Jërëjëf mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee bu baax, di leen kontaanee comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, di leen wax ni seen mbégte mooy sunu yitte, seen mbégte moom la ñuy sàkku saa su ne pour indil leen ko. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Géejawaay. Géejawaay buñ fi ñëwee duñu fi gan, ñu ñëw fekk fi sunu père, Père Mbaw, muy sunu papa ci liggéey bi, di sunu lépp ci liggéey bi. Père Mbaw nga xam ne bi ñu ñëwee ci liggéey bi, bokk nañu ci ñu njëkk a jox micro ci biir arène nationale, dalal ñu ci anam bu rafet, ñu ànd ak moom di liggéey ba tey dara ñaawul, lépp rafet. Moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ami internet Zarak Vision rek balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi. Père, maa lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi sant Yàlla rek, julli ci yonent Yàlla Muhammad, amati mbégte mu rëy ci dalal gi nga ma dalal, di suma doom. Dëgg la, bi ngay door a ñëw, macha Allah, sa yar ak say teggin ak sa dal ak sa taalibe moo waral bi nga dikkee, micro bi ma yëkkat bi ma yoroon laa yëkkati jox la, ne la doxalal, parce que bu la sa barke turandoo duggee, incha Allahu taala, àdduna bépp nañ la dégg. Mais yow it ngay xale boo xamante ni si xale bu neex a gindi nga. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek ñu dem ba chute bi Yàlla def ko muy télévision bu mag, ndax gis naa ni yéen a ngi def benn performance bu am solo. Loolu nag dara mayewu ko lu dul njub ak nite ak dal ak xam fi ngay teg sa tànk. Koo war a jox cër rek nga jox ko cër, sëñ Fallou.
Macha Allah, jërëjëf père, yow yaa baax rek. Père noonu la nuyoo. Mais père, balaa ñuy ñëw ci waxtaan bi, dañu gis fan yi da nga demoon Dubaay. Dubaay nag, boo fa demee, ki la yóbbu ba léegi mënuñu ko xam. Lan la ki la yóbbu ba léegi gars yi mënuñu xam kan mooy Père Mbow Dubaay. Gis nañ la Dubaay rek, père nekk ci beneen étape di doxalin beneen façon doxalin.
Waaw, mais sant Yàlla foofu. Xam nga taalibi Serigne Saliou moom moo def loolu. Te ki ko def, daf ko def ba pare sax, bëggul ñu koy publier wala ñuy tudd turam naan diw la. Parce que xamul tax. Boo dee def te Yàlla rek tax, da ngay def te Yàlla tax. Fayug Yàlla moo gën gu nit. Loolu la ci jublu. Barki Dembo Njaay la jógee, lañu ànd dem dëkkam. Mu def fa social boo xam mar d'Italie. Yóbbu ma Dubaay, jëlal ma hôtel bi gën a mag ci Dubaay, muy Grand Hyatt. Def ci man lu ne, yëkkati lu bari jox ma. Ma dëri ñetti valise dugal ko biir kër Saala Mbata. Loolu ba àdduna sosoog léegi ma ngi fay door a am, te ci man mii la amee. Kon loolu bu ko taalibi Serigne Saliou bi defee, mention spéciale. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na, yonent Yàlla Muhammad xam na. Yàlla mi am fay tey fay nag, Yàlla na la Yàlla fay nii nga ma yëkkatee ba pare wàcc sa bopp. Yàlla na la Yàlla yëkkatee nu ko raw ci darajey Seydil Hadji Malick. Ci nag ki nga xamante ni si à cause de Jamaïcain lépp mooma lëg nee na merewuma kama rey kama tëbal laa mere. Tey da nga dégg dëgg de, ndax kii nga xamante ni moo def jëf jooju, yéen ngeen di suma ay doom, mu jaral leen ngeen yëkkati lu toll ni télévision ñëw dëpp ma seen micro pour laaj ma ko. Dinaa leen wax ni leen taalibi Serigne Saliou bi moo def loolu. Kon dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm te yokk ko. Du nuyu soxnaam madame Sow, mention spéciale Lamine Luc TV. Ñun ñëpp ñoo àndoon dem Dubaay ak rëg-rëg. Rëg-rëg gërëm naa ko, sant naa ko, ndax keroog bi ma demee Dubaay bi ñuy def interview ak moom, defal na ma teraanga joo xamante ni si kenn musuma koo defal. Jërëjëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Parloon boo xam ne faaw ñu ubbee ko débat bi. Mais tey ñu ñëw ci làmb. Bi ñëwee ci làmb, gis nañ saison bi bëri na, mi ngi waaj a ubbiwaat. Gis nañ promoteurs yi, performance bi ñu def saison passée, ku ci mel ne Albourakh Events, ku ci mel ne Gaston Production, Makan Meng nekk ci bopp bi, ku ci mel ne Jàmbaar Production, Kanji Production, ñoom ñëpp, Ibou Laye, ku lim juum. Naka nga defee jàngat bi?
Mais damay wax ne ku yokkul yaa wàññi. Parce que ñun amuñu lu làmb. Mooy suñu culture. Lépp loo xamante ni si mën nañ ko def pour mu taaral ko, def ko, mooy suñu avantage. Parce que suñu xale yi réew, làmb la ñu xam. Suñu xale yi réew, làmb lañ bëgg. Te muy suñu culture bopp boo xamante ni si jëggaani wuñ ko fenn. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu jóge ci saison boo xamante ni man saison boo musul gis laa la wax. À 1960 au nos jours. Maa ngi door a gis saison bu mel ni saison bii passé. Da nga ma naan lu tax?
Lu la ci gën a marqué?
Parce que li ma ci gën a marqué mooy quatre journées yi ñu def benn benn saison. Dañ ko daa def 4 ans. At mu ne benn journée la daa doon.
Ren Alburax ñëw def ko.
Léegi Alburax ñëw def ko quatre journées yoo xamante ne quatre journées yi, journée bu ne six grands combats la. Maanaam Pokola Balde rek, Pokola Balde ak Talfa bii di ñëw nii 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 donc boo ko tëggoon stade kenn du fa xaj. Kon boo ci jëlee toftal ci ki nga xamante ni sii mooy grand combat bi. Yaa ngi dégg, ak Maanaam combat spécial yi ak combat yi nga xam ñoo ci topp. Tey yaakaar naa ni làmb la joo xamante ni si saison bi passé neex na trop. Waaye bii di ñëw, li may ñaan ci Yàlla sunu borom.
Mooy lan?
Mooy damay wax ni bu namee ñaaw bii di ñëw, Yàlla na mel ni bii passé.
Macha Allah, te day rafet sax.
Parce que dama gis aussi ku ci mel ni Makan Beng andi loo xamante ni si baayam Gaston Mbengue, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci dara yonent bi. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul ni doo gërëm Yàlla. Mu def ci làmb lu bare bare bare, def ci làmb lu yaatu, muy Gaston Mbengue. Gaston Mbengue jëkk a teral mbër, yëkkati salon jox ko, jënd kër jox ko, jënd oto jox ko. Kooku sunu papa Gaston Mbengue moo ko jëkk a def. Yàlla mi am fay nag, Yàlla na ko fay, Yàlla na ko xaare àjjana dara yonent bi. Waaye Makan ñëw andi claf 2006 defe naa su ma juumul. Tey li nga xamante ni si moom la def mooy mbër yi nga xamante dañ leen a mel lu ku leen xawoon a fàtte, muy mbëru amateur yi, ñoom la andiwaat.
Mbëru mbapat.
Ku ci mel ni Gàmmu Gay, ku ci mel ni Caatu Yoof, ku ci mel ni Caatu Yaraax, ku ci mel ni Njaay Tin. Yaa ngi dégg? Tey bu leen boolee ci benn claf.
Doudou Sané.
Doudou Sané. Ba Yàlla dogal tey Doudou Sané ñëw jël raw gàddu gi ci li nga xamante ni si tey moom lañ doon nas, te Doudou Sané génn lu dul ren toj dëkk bi, te claf bii di génn ñëpp moom moo ko génne. Kon yaakaar naa ni Makan moom it mention spéciale, def na li nga xamante ni si mooy waru garam ci làmb, waaye mu jëwul pousse bi mu réer. Fallou Galas.
Macha Allah, macha Allah. Père, mu mel ne saison bi mu ngi waaj a ubbiwaat, te CNG am na dogal yu ñu dogaloon ci saison passée, neexul woon ñu bari, muy lu ci mel ne wàllum heure bi ba ci Baye Ndiaye combat bu mujj, heure bi sax xaw nañ ko yokk tuuti, mais promoteurs yi ci bari dañ doon kaas 19 heure bi arrangé wu leen. Père, naka la gisee tëral yooyu nga xam ne CNG dogal?
Waa, tëral yi c'est très important, am na solo trop, mais nag dafa xaw a gàtt. Dafa xaw a gàtt parce que xam nga innovation dafa am solo, te règlement su amul ci làmb àdduna tukki. Mbër personnellement, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, mooy buñ leen tegul ay règlement yu sévères yoo xamante ni si amaana mën naa am mu xaw leen a redresser seen puissance, ñu toj dëkk bi. Ñoom xam nañ seen bopp sax nag, mais bu fekkente ni si dëgg nga bëgg a dégg, mooy man su ma doon sama coobare bopp la, dañ koy yéegal tuuti. Au moins ñu def ko benn 19h30, 20 heures moins, nga xamante ni si li nga war a def yëpp da nga ko def balaa booba combat yi jeex. Mais am na foo xamante ni si su fa tolloo nga investir sa ay millions ci juste journée, war a def sa spectacle, li nga xamante ni moom nga war a def, soo ko deful amaana mën naa am su ëllëgee li nga doon def pour tëgg làmb te war caa gañe, su Yàlla dogalee nga nar caa perte, nga nar caa perte. Comprendre nga li ma la wax baax? Bu Yàlla dogalee nga nar caa perte, découragement boobu ngay def noonu mooy waral tey ñoom ñu war leen a comprendre ba may leen heure boo xamante ni si amaana buñ ca àggee, boo bëggee da ngay tas, boo bëggul da ngay tas. Mais heure biñ ko kale baax na trop, mais man su ma sañoon ñu yokkal ñu ko. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais père, mënuñu ñëw Géejawaay, Père Mbow en tant que koo xam ne mën nañ wax ni monument la Géejawaay. Père Mbow koo xam ne mën nañ ne Géejawaay ñi ñaw di defar yu ci bari ci sa loxo da ciy jaar. Tey ay rumeur di daw, quel que soit alpha, bu ñu toogee ak yow nekkuñu ñun ak yow ñoo toog, mais dafa am ñu ñuy seetaan ñoo xam ne bu ñu toogee ak yow ba dem te laaj ñu la loolu day nuru leneen. Coow li ñu dégg diggante Balla Gaye Sa Thiès, muy coow loo xam ne coowal famille la, mais ba léegi rek ñu ci bari yeeyuñu yàbbi ci. Gis nañ Sa Thiès gën a def sortie, Balla Gaye moo njëkkoon a def sortie, Sa Thiès gën naa ne def sortie, mais bi nga leen dégloo, noo gisee seen réaction ñoom ñaar?
Waaw, mais di leen nuyu ñoom ñaan ñëpp, di nuyu Balla Gaye numéro 2, di ko jox wàccuwaayam, mais di nuyu Sa Thiès aussi et di nuyu Géejawaay gépp comme ni nga ko waxee, parce que damay wax ni lu ma doon rek ñoom ñoo ma ko def en général, parce que faveur bi ñu ma jox ak valeur bi ñu ma jox amaana sax xëy na nekkul ci man, mais dama leen koy nungul parce que bëgg yëg a koy fay. Te comme Yàlla dogal na xool nañ ma ba mu neex leen ñu teg ma place boobu, maa ngi ñaan ci doole yonent bi, Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam ci loolu. Waaye diggante martookub dëkk la, man famille jàmbur dama ciy def ndànk. Dafa am loo xamante ni tey su amee munta ñàkk de. Yaay ak doom dañuy réeroo, doom ak baay dañuy réeroo, mag ak rakk dañuy réeroo, mais ci bu boobaa amee rek nañ teey te waxtaane ko. Man su ma sañoon li ñu xewal léegi muy xuloo biir kër ak sëy bu tas, waruñu ko waxtaane ci internet.
Dëgg la de.
Sëy bu tas, yaa ngi dégg, Ak Xuloo biir kër waruñu ko waxtaanee ci internet.
Xuloo biir kër.
Maanaam soo ko waxtaanee ci internet rek, penc mu amatul. Xam nga pencoo am na lu ñu mën a wax ci biir penc bi, mais am na loo xamante ni sii ci biir kër gi lañ koy waxtaanee. Mais lii nag waruñu koo waxtaanee ci biir penc mi, dañ koo war a waxtaanee ci biir kër gi. Baa xam nga ni même police tey boo fa ne cëpp convoqué nit mu ñëw, nga nar ko andil ay problème, ñoom liñ lay jëkk a wax mooy dem leen ngeen waxtaan ci seen biir. Parce que dossier bi buñ ci jotee léegi nag penc ma lañ ko yóbbu, te buñ ko yóbboo penc ma, maanaam penc moom day def rek li nga xamante ni si mooy lu yoon wax, te bu boobaa amatul intervention, amatul dara. Moo tax tey ci ndox lañ ko séentu, waaye ci nit la gën.
Ci nit la gën.
Mooy li nga ma laaj. Kon diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2, man du ma ci mën a sori. Parce que li tax du ma ci mën a sori mooy man daal damay alerter doomu aadama yi pour wax leen ni leen diggante bu ne am na problème, kër gu ne am na problème, mais nag ñoom ñoo koy régler seen bopp ci seen biir. Sa Thiès wax na ko, Balla Gaye 2 wax na ko, mais nag bu boobaa yow mi nga xamante ni si xam nga li gën a garaaw mooy Fekk ñaar ñuy wër garab, ñaar ñuy wër garab te xam fekke woo départ ba.
Mooy lan? Nga ne diwa jiitu.
Non, da ngaa ñeme Yàlla, mais c'est vrai, ñaar ñuy wër garab te fekkee woo départ ba, mënoo xam ku jiite. Looloo waral boo fekkee famille jàmbur ñu am problème bu mel nii, man su doon man la, su ma ciy wax rek dama ciy wax loo xamante ni sii wax bu am solo lay doon, waaye wax bu tey lay doon, mais wax buy defar lay doon, waaw.
Macha Allah, bi loolu amee, ndax yëkkati nga sa téléphone woo ku ci mel ne Sa Thiès wala nga woo ku ci mel ne Balla Gaye? Parce que yaakaar naa ne sequ nga ko ak ñoom.
Waaw, parce que man dama tukki woon. Dama demoon Dubaï. Bon, bi ma dikkee, problème yu bari ngay dégg yi may dégg nii yëpp, après bi ma demee Dubaï la. Maa ngi nekk Dubaï, may dégg problème yi, coow yi fii, wax yi jaxase bopp yi fenqale. Mais lu gaaw gaaw rek man maa ngi def sumay ñaan, parce que jullit ñaan rek la am. Ñaan laa am, moom laa def ngir jëmmi Seydina Mohamed pour yëf yëpp dal. Te man jàpp naa ni xëy na ñaan nga nungu na, ndax fi mu ne xel yi dafa mel ni dellu siwaat nañu. Kenn ku ne yaa ngi waxtaan ak sa morom ndànk ci suuf.
Ñoom ñaar.
Waaw, mais parce que il faut ñu waxtaan.
Macha Allah.
Munta ñàkk. Sa Thiès ak Balla Gaye numéro 2. Munta ñàkk. Ñu bari dañu jàpp ni Sa Thiès, Balla Gaye dafa bokk ak moom rek baay, ñoo bokk ndey ak baay. Sa Thiès mooy caatu mère Sadio, sunu yaay. Yaa ngi dégg la ma la wax baax. Tey boo gisee Balla fi mu ko teg, yëkkati néeg jox ko ci biir këram, yor ko ci biir këram, ànd ak moom. Sa Thiès moom it déggal Balla Gaye numéro 2, lu ko metti tiis ko, su amee problème mu am problème, su amee mbégte mu am mbégte. Kon man jàpp naa ne man Père Mbow, lu ma sañ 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 ci diggante boobu, su may dugg ci diggante bi dinaa xam ne ma ciy duggee. Moo tax ma bëgg rek nit ñi delloo seen xel te xam ni diggante Sa Thiès ak Balla Gaye numéro 2 danger amu fa. Problème xëy na munta ñàkk, même su amee ñoom ay nit lañu, xam nañu ki ñu doon. Balla Gaye 2 xam na kan mooy place am. Malal mooy magam, mais mooy baayam, mais moom mooy magi Sa Thiès, mooy baayam.
Macha Allah.
Malal taawu Double Less, moom mooy magi Balla Gaye numéro 2, mooy baayam, mais Balla Gaye numéro 2 mooy baayu Sa Thiès, mooy magam.
Macha Allah.
Kon jaaxle waru faa mën a am. Balla bu jaaxlee day dem wooyu Malal. Yaa ngi dégg, Malal ñëw gérer loolu. Léegi nag Sa Thiès bu jaaxlee, Balla Gaye lay woo.
Macha Allah.
Parce que kenn ku nekk ki nga topp moo ngay topp, ki jiitu mooy jiitu, ku ci topp topp ci. Loolu rek ay problème bi.
Macha Allah.
Kon bu Yàlla dogalee lii am, man daal maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guyu. Man dama am kersa. Xam nga booy abu am na benn booy dama koy gis mu ci communiquer bay jooy. Barke Seydil Hadji Malick, keroog bi muy jooy, lu mu jooy rek jooy naa la ko raw, parce que la muy jooy man xam naa ko, ndax Balla Gaye 2 amul benn problème, nitu nee na Sa Thiès ñu waxuñuy waxam. Kooku man musuma dox ci àdduna bi wala ma dox ci réew mi ba dégg ñu ne ma Sa Thiès moo ma ñàkkar sax, wala moo ma tooñ, wala moo wax lu ma war ta wax. Mais en tout cas vraiment kontaan naa ci question bi nga xamante ni si tey moom nga ma laaj, ba ma xalaat man sama xalaat bu xëy na jagul sax.
Macha Allah, rafet na.
Bon, nii ma la ko expliquer, man noonu laa bëgg doomu aadama yi di gisee diggante famille jàmbur ak nit ak nit. Nañu teey, nee naa la ci ndox lañ ko taamu, waaye ci nit la gën.
Macha Allah, ci ndox lañ ko taamu waaye ci nit la gën. Loolu la Père Mbow wax.
Mu doon loo xamante ne Géejawaay la, c'est la famille. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Ñi nga xam ne ñoo ci duy wax safaan wa nañ ci teey. Ñoom ñaar ñoo xuloo, mais ñoom ñaar ñoom ñooy àndaat. Kon lépp rek nañ ko rafetal moo gën. Mais Père Mbow, lan lay wax ñi nga xam ne namoon nañ ko, gëjoon koo gis? Père, Dubaay leeree nga fa de.
Mais kontaan, kontaan trop, parce que di sant Yàlla bu baax, ndax wax naa la ci début ba ni la taalibi Serigne Saliou boo moo tax ma diri quatre valises yoo xamante ni si valeur bi ci ne kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Te bi may dem yóbbuwuma 100 francs.
Macha Allah.
Kon moom yóbbuwuma Dubaay rek di ma seetaan. Hôtel bi ma jëndal, Grand Hyatt bi ma jëlal, barke Seydil Hadj Malick, hôtel yi gën a cher ci Dubaay ci la bokk. Ba pare li ci gën a yéeme mooy luyeel ñu bato, ñu nekk ci biir bato bi di conduire di dawal, rëg-rëg nekk ci biir Lamine Lutte TV di ko interview ak Mbayang Lum. Looloo garaaw.
Loolu leneen.
Mbayang Lum ni ya Père Mbow, ma ne ko ah, mu ne ma Yàlla rek man, ma ne ko wallaay Yàlla man. Fii ci Émirats Unis ñun nekk fi nii sawaay di def lii ñuy def nii, ànd bokk ndey bokk baay daje fi. Loolu day na jor naa sant Yàlla. Mais aussi Mbayang Lum, lii ana anecdote la rek, ma bëgg Sénégal gépp jàppale ko ci bésu la kaatam bii, ndax nag jëfal na Sénégal, mais jëfal na làmb. Di woo ñëpp nag, di woo mbër yi, bàyyiwuma kenn. Modou Lo maa ngi koy woo, maa ngi woo Balla Gaye numéro 2, di woo Reug Reug, di woo ñëpp rek. Même Fallou sax maa ngi koy woo. Borom chute bu mag bi.
Incha Allah.
Waaw, di ziyaare ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla na ñëpp am jàmm. Fii ma nekk nag muy London Music, mooy dernier kàddu gi. Di London Music, maa ngi leen di ñaanal jàmm, ndax Ibou Dioum mi fi ne ak Papa Dioum, gis nga booy artistes yi toog yëpp fii la ñuy defee seen répétition, te loolu yàgg na. Kon tey boo dikkee, bala ngaa dem dinaa ko ñaanal ci télévision bu mag bii, dinaa leen remercier que yaatal gën ma yaatal ba pare jël appartement jox ma, ma dëkk fii ci Ndakaaru, ñuy sumay jarbaat di sëtu Lattaal Koddu Mbaaxe Amadou Tall Marema Dawur Bigé di seen maam ak bëgg Maodo. Du ma def lu dul ñaanal Fallou, kontaan naa ci yow.
Mais père, balaa ngay dem, mënuñu ñëw ba dem te waxuñu ci combat bi jege, combat royal bi le 24 novembre, Siteu Modou Lo. Coow li bari na de.
Mais dana bari coow.
Mais lu tax coow li di
Non, dana bari coow, dana bari coow. Xam nga lu tax coow li lay bari? Mooy ñu bari dañoo yaakaar ni Siteu ngato la, du ngato de. Ñu bari nag jàpp nañ ni Siteu bu jàppee Modou Lo baat ak tontu lay doon. Déedéet, looloo tax coow li bari, parce que dañuy wax rek, kenn ku ne da ngay wax, mais wax ji wax ji wax ji wax ji mooy ku ci koo ci tegaloon kaamil du waat Yàlla ni kii mooy daan kii, waaye faveur bi Modou Lo la. Parce que expérience am, déglu ma, ak fi mu jaar, expérience Modou Lo ak fi mu jaar ak dernier sortem bi mu def, nga xamante ni si ñaari xale yi gën a ës ci làmb ji, baat ak tontu la leen def.
Macha Allah. Mais Siteu dañoo jël lépp rek jox ko Modou, comme li nga wax. Siteu ñu bari jàpp ne mënul sax yëngal Modou.
Mais pourtant Siteu, ku wax loolu da nga koy yeb. Doo ko commencé ci Lac de Guiers numéro 2, da nga koy commencé ci Papa Sow. Keroog bi Yàlla dogalee mu tase ak Papa Sow, baat ak tontu la, ak manière ba mu ko daane. Papa Sow poète bu mel ni moom, di ndaanaan, di ndaanaanu lamb, bari xam-xam lool, am doole ba pare xam ni muy li muy song, daw ni ko coppet ngóor sa daw fiile ko, daw dóor ko tànk.
Waay bëre waay.
Daan ko jël ba mu ko daan.
Père, yaa mën a bëre.
Doo ma bàyyi. Léegi jóge fa ñëw jël si Lac de Guiers numéro 2, tenir ko, xeex ak moom, wàcc bëreek moom. Yàlla dogal lim ci dogal. Est-ce que amul ma la wax baax?
Lay dégg.
Léegi yow nga yàpp ni Siteu moom benn gâteau la boo xamante ni su dikkee day ñëw rek, waa ji daw ni ko tëf tëf, daw bu di dóor ci suuf. Dama ni yuuxu mën naa jibe fu ñu ko foogewul.
Jërëjëf, noonu la demee. Loolu waxi Père Mbow la, nee na yuuxu mën naa jib fuñ ko fogewul, te Père Mbow làmb la, wala boog moom mooy làmb. Kon ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko kontaane, di wax ni am nañ mbégte ak kontaante ci moom, yombal gi ñu yombalal lii nga xam ne moom lañ séq ak moom. Chaque jour rek dañ koy jaajëfal, ndax moom saa yu ñu gisee dañuy yokku, saa yu ñu gisee dañuy renforcer doole bu baax a baax a baax. Moo tax dañ koy ñaanal suñu borom kattanal ko, sàmm ko te yàggal ko ci suñu kanam. Jo, maa ngi lay bégg bu baax, moo nekkoon ci cadrage bi. Waaw.
Maa ngi koy jaar di ko Wàcc waayam joo.
Jo.
Gis naa ni muy cadré, te xam nga nag ku yàgg ci loxo nun la téye, xam nga ko. Su jagul woon rek dama la naa booy jagul de. Kii maa ko jëkk a jox micro. Bu ñëwee arène nationale, Père Mbow ma daw jël si ko, dugal ko biir, ni ko am micro bi liggéeyal. Mais ak njubam ak dalam ak yaram moo waral ma nangul ko lii.
Sinon ñi ma woo bari na, mais moom su ma woowee du ma woowaat. Man maa ko woo. Yaa ma woo wala maa ma woo?
Yaa ma woo.
Jeex na.
Noonu la demee. Dama ñëw, mu jox ma micro bi première fois arène nationale, ma def sama yooyu may def rek, ma génn arène nationale ci guddi gi, Père Mbaw woo ma ne ma: "Fils, fi nga nekk foofu la, fi nga teg question yi foofu la." Te loolu ku baax moo koy def. Kon dañ koy jaajëfal waa di ko kontaane. Joo kenn du yow, jaajëf.